Talaatay Nder, oh Talaatay Nder, jigéen ñi ñoom bañ nañ ba des ci wàllu.
Moo tax nga neex ma.
Gis nga.
Yow daal. May neex.
Fii day toj rajax, lii laa yàkkamte. Sama aaw bi moom ay robe la may may ak tay ba suuf kenn xamul.
Bàyyi ko foofu.
Yëfi meer yooyu.
Bàyyi ko
Man yow laay nooyee.
Waaw, comment je génn sëtëtët kii fi ma jaar am ko. Fuuf dafa dem ba nga gént, dinaa def le tout pour mën ko am. Lii moom dinaa si jóg.
Jigéen ñi yàgg nañu doon jàmbaar. Aline Sitoé Diatta, Yacine Boubou jàmbaar la woon. Talaatay Nder, oh Talaatay Nder, jigéen ñi ñoom bañ nañ ba des ci wàllu mboor.
Asalaamaaleykum.
Yéen a ne ci kër gi, yéen a ne ci tool yi, yéen a ne ci kër gi. Jigéen ñi.
Ça va?
Monsieur l'avocat laa doon laajte.
Monsieur l'avocat mu ci biir. Yow kan?
Man la Binta.
Ah, Binta. Da kaa soxla woon?
Waaw, dama ko soxla woon.
Exil. Fajar bii nii ñëw fii di fëgg naan kii laay seet, kii laay seet. Ñii dañoo soof, heure bii rek lañuy seet. Toogal fii, ma woo ko mu ñëw.
Doom day nag tey, macha Allah, kontaan naa.
Pourtant
Non, billaay dangaa baax yow. Ak li nga ma defal tey yow. Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ça va?
Ça va yi?
Bien.
Ñu ngi si jàmm?
Waa, ñoo ngi si jàmm kay.
Alors?
Lan nga fii def?
Sama doom laa bëgg a gis, moom ma fi indi.
Waa xarit.
Kon yow am nga fi doom?
Bien sûr.
Déedéet.
Xarit, kii kan la?
Sama ex jëkkër.
Ah, kii mooy sa ex jëkkër? Moo nekk nii. Ah, kii fan la nekkoon?
Moo jaaxal. Ñaata mois ñëwoo xool sa doom, tey jii nii nga débarqué comme ça nga ne da ngay ñëw pour gis sa doom.
Mais tey la am temps pour ñëw seet si ko.
Ah, tey nga am temps pour ñëw seet si ko. Ñaata mois ñëwoo seet Amina ba tey jii nii nga ne da ngay ñëw pour xool Amina?
Mais dama am droit seet si ko.
Fii sama kër la, su ma neexul doo dugg.
Sa kër la, am nga si droit, mais sama doom daf fi nekk, bu sama doom nekkuloon du ma fi dugg. May ma ma discuter ak moom, may ma ma dugg discuter ak moom.
Beneen yoon.
Non, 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 non.
En tout cas man daal, man su ma sañoon da nga koy bàyyi mu dugg, ngeen waxtaane ko si biir, ndax fii bi fii nii moom dafa transparent.
Non, non, xam nga man dama nekkoon ci yoon, damay génn te damay Amina kese moo nekk ci biir.
Mais léegi bàyyi ma ma gis ko.
Sa doom doo ko gis wala déggoo ma?
Talaatay Nder, jigéen ñi ñoom bañ nañ ba des ci wàllu mboor. Jigéen ñi yàgg nañu doon jàmbaar.
Ça va soxna si? Na ngeen def? Ñu waa kër gi? Waa ñu ngi si jàmm baax, alhamdulilah. Mbokki fan?
Mbokki Daaru Fall.
Daaru Salaam. Ok, kon yow sorew, ñoo bokk koñ bi presque. Ça va? Ani waa kër gi? Alhamdulilah. Dama ma soxla woon.
Waaw, dama la soxla woon.
D'accord, je suis à l'écoute.
Man de dama yàgg am lu ma nakkari sama biir xol. Ma yàgg koo denc sama biir xol, aw ma fenn fu ma ko waxee. Parce que luñ naan néegi say sutura la. Moo tax lu ma am lu ma nakkari rek dama koy denc sama biir xol. Ma xalaat ne li nga xam ne moom laay jël di ko denc sama biir xol, su yàggee rek mën na ma indil leneen. Sama sëy maag moom dafa yàgg am problème, te problème bi dara waralu ko lu dul famille bi. Te moom à chaque fois sama problème maag moom day nekk di déglu waa ay sëram, di déglu famille bi, xam nga. Xoolul benn yoon daal man lu ma neex, te à chaque fois man maa ngi xool lu ko neex di ko def, te dem naa ba man mënatuma nekk ak moom. Ndax dëgg la, sëy moom duñ ne chaque jour lay neex, tey day neex suba mu nakari, mais sëy boo xamante ne chaque jour problème, problème. Te dafa doon góor goo xamante ne góoru benn nopp la, ay famille lay déglu, man nanguma déglu benn yoon. Dem na ba mujj bi sax daal sentirutuma sama bopp benn yoon daal ci biir néegu sëy bi, sentirutuma sama bopp, mënatuñoo nekk, ndax moom lu neex ay famille rek neex na ko, te xalaatuma man mi nga xam ne maa jóge ci kër yaay, bàyyi kër baay, ñëw ci moom, nekk ak moom, gisuma yaay, gisuma papa, gisuma frère, gisuma sœur.
Saa yu ñu amee problème day taxaw sa ne ma man samay xarit bi may dem di fréquenter ñoo ma la gënal.
Oh, maa fi, ça va? Yaa ngi si jàmm? Maa raw.
Dañ ko namm kay.
Maa ngi si jàmm mooy.
Amina, ma fille, va dans ta chambre. J'ai quelque chose à dire à ton papa.
Bàyyi ko, dañuy wax.
Eh, amoo loo fi wax. Yaa ngi may dégg bu baax, dama bëgg nga déglu ma. Gis nga fii.
Waaw.
Bu fi tegati sa tànk. Yaa ngi may dégg.
Xanaa boobu sama doom dafa dul nekk.
Déglu ma fii, déglu ma, su may wax danga may déglu. Da nga ñëw sama kër nga ne. Ici c'est chez moi.
Sa kër la, mais sama doom moo fi nekk. May ma ma toog discuter ak moom li may discuter ak moom ma dem.
Amina moo la fi indi.
Waaw.
Tulaay. Waaw. Taxawal foofu ba xam ndax di nga gis Amina. Fii doo fi dugg sama
Sama doom moom noo def ma gis ko, mais sa waay Ablaye li ma waxoon yëpp dëgg la, xale baa ngi gën a baax, mais nag on va voir, damay dem si yoon lu ma may ma jël. Nag doom bu jigéen yaay moo koy yor de, naa xool beneen solution quoi. Li moom doxul, ay ñëw ñu lay taxawal ci mbedd meeg doo dugg ci kër gi, non liy doxul, solution laa war a wut.
Ñaan naa ko baat ba sonn, nangu maa may baat. Saa yu ma waxee mu ne ma dee moo ñu tàqal, àdduna du musa neex ba ma may la baat. Te suñ sëy maag moom neexatul, mënatuma cee toog. Te tamit sama yaay mi ngi ma ciy forcé te man bëggatuma. Sama yaay chaque jour mi ngi naan ma sëy bés boo si dof dofloo ba génn danaa la ba àddina ak àllaaxira. Chaque jour may jàpp baat boobu ba tax ne daal bëgguma dara lu nakari sama yaay, mais man maa ngi toog ci sëy bi, maa ngi souffrir te man bëggatuma dara ci sëy bi. Te à chaque fois dama lay suivre ci réseaux sociaux yi. Moo taxoon ma ne xaaral ma ñëw fii wax la, parce que amatuma benn pexe. Def naa lu nekk sama jëkkër, dem naa sax ba di ko sukkal, di ko raama, naan ko su bëggee lépp li nga xam ne moom la defoon ci man bi may takk ma delloo ko, te mu jéggal ma rek te Yàlla tax ma dem. Ndax sëy boo xamante ne chaque jour problème ñu dem ba séparé wu ñun ñaar nekkatuñ, dem rek moo ci gën. Ma jaaxle woon torop, ma ne xaaral ma ñëw ci yow wax la.
Macha Allah, loolu am na solo. Lii nag dafa bëri ci góoru tey, muy góoru benn nopp. Du ñu déglu seen jabar yi, seen yaay yi la ñuy déglu, seen njëkk yi et cetera. Ndax sëyu Sénégal dafa métti, da ngay sëyal njëkk, sëyal goro, sëyal wujj yi, ñëpp bëgg a intervenir si sëy bi. Moo tax muy am problème. Sëy nag bu demee ba bànneex amatu ja, ndax ku la dégg li ngay waxee ni, ça veut dire que amour bu nga doon porter ci moom à 100 %, amatoo ko ci moom. Donc loolu mieux vaut sax nga retiré wu moo gën. Sinon doom joo ci mënti am ëllëg du doon doom ju barkeel. Da ngay sëy ak moom di forcer ca kaw lal ba doo ci bëgg dara. Te tey buñ gisee société bi nu mu mel tey ak doom yi léegi lu ñu mel, Yàlla xam doy na. Couple yi rek ñoo nekkut des couples heureux. Dañuy am habitude naan benn sëy neexul. Pourquoi pas diggante ñaar ñu bëggante soppante foofu bu neexul, fan mooy neex? Donc dañ koy def des jeux de mots yoo xam ne ni pour yow ko jigéen ki nga moo war di muñ à chaque fois rek. Te muñ boobu nekku ne jabar dong moo ko war a def. Jigéen dañ koy muñal, ku góor ki dafa war a muñ comme yow ni nga koy defee.
Ah, koñ bi moom wéet na moom. Ba mu fi toogee ba tey kenn romb ma. Ku ñu noobul la nag, xam naa nii la mën a mel. Salaam, wax du madame Ndiaye. Tey soxna, ça va?
Moom la kay Tima.
Ci loo ne?
Ça va. Dangaa tuxu xanaa?
Ay yow, léegi maa ngi ci koñ bi di man daal fu ma nekk moom ñu génnee ma ndax sama animé damay xumbal rek.
Dégg Dangaa xumb nag.
Bilaay yow. Gis nga de. Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Dañ nañoo gisante de.
Gëj nañoo Ah.
Wax naa monsieur Ndiaye moom. Daa wàccee conteneur.
Monsieur Ndiaye.
Waa.
Sama jëkkër.
Sa jëkkër kay.
Yëguma lool de.
Ah, man dugg ko génn gi daal yéem na ma.
Dugg ak génn la.
Mais léegi nag dëkk bi am na yoon. Comme que dem nga ba doyal ci sëy bi, am ngeen ay kayit, n'est-ce pas?
Non, mosuñoo am certificat de mariage, mosu ko nangu ñu am ko, mosu ko nangu ñu am certificat de mariage. Forcé naa ko ci ba sonn, waaye saa yi ma waxee rek mu ne loolu affaire tubaab la, affaire tubaab la, duma ko mës a def ak yow.
D'accord, je vois. Kon lu ñuy def après, dama lay jox sama carte, comme ça ñu mën a déggante, ndax dëkk bi il faut nga yóbbu ko à la justice.
Ñu àtte leen. Donc une fois nga dem fa rek, peut-être dinañ la wax procédure yi nu muy demee ba sëy bi sax Yàlla dina ko régler une bonne fois pour toutes. Imaam koñ bi aussi, boo demee nga waxtaan ak ñoom, puisque lu nekk rek kilifa dëkk ba moo ko mën a lijjanti. Léegi dama lay jox sama carte, comme ça boo eggee rek nga woo ma, ñu mën a déggante.
Incha Allah.
Ok, baax na, Yàlla baax na, yal na Yàlla defal la jàmm.
Amin, amin.
Ok, merci beaucoup.
Man de xam nga ni mbedd mi moom mën naa ni mooy sama kër. Ku ma bëgg a gis rek xaar ma fi, fii da laay toog, maa gis lu ne ci koñ bi. Comme nag da nga di sama doomu ndey, man dinaa wax ak yow, ndax li may gis muy tëb ci teen ba la jëm de, te boobaa sapeur dina ci am yoon. Teel koo kalee nag balaa muy dem.
Dugg ak génn. Ma est-ce que jaawale woo?
Ah déedéet, jaawale duma ko def. Góor ñi rek bu leen wóoru 100%.
Loolu moom ban heure lay nekk?
Yow daal boo wanee ginnaaw rek, jigéen ñaa fa dugg génn dugg génn. Góor ñi nag bu leen kii de, bu leen wóoru 100 pour cent Na ma daal.
Ah, loolu doy na waar de, Tima. Dégg naa.
Bàyyi ci xel de, góor ñi bu leen wóolu 100% de. Déedéet, waaw, dañoo lëndëm këriis comme xiinu nawet bu ànd ak piir.
Dégg naa la, dinaa si bàyyi xel.
Da nga di sama doomu nday nag, ma ne naa wax ak yow.
Ok, merci. Dégg
Ok, waaw, da nga di sama doomu nday moo tax. Merci.
Sama avocat man sama biir kër.
Ni yàgg nañu doon jàmbaar, Aline Sitoé Diatta, Yacine Boubou jàmbaar la woon. Talaatay Nder, oh talaatay Nder, jigéen ñi ñoom bañ nañ ba des ca wàllu